Loolu nekk ci loolu, ñu ñuy garde à vue, di ñu garde à vue, di ñu garde à vue ba yóbbu ñu, ñu ne ñu dem leen ngeen toog. Ma daa di ñëw. Bi ma ñëwee toog, xam nga lan laa bëgg? Su fekkente ne Roxu Ndey Rokhaya, bu fekkente ne li ngay wax dëgg la, dama bëgg nga jàpp ba sell, nga daal di jël kaamir. Ma jàpp ba sell jël kaamir, ki ne Anna Diop jàpp ba sell jël kaamir, du ay doomu jullit lañ. Ngeen fëgg ci seen loxo, ngeen waat ak seen aqulaayi taala ak Aïda Gueye. Aïda Gueye, nga waat ci sa bakkanu doom jooju noonu, nga fëgg sa loxo ci kaamir, nga ne yow Aïda Gueye danga maa yónnee xaalis ndax dama laa arnaqué. Yaa ngi dégg yow ki ne yaa ñàkk jom, yaa may message noonu di toj sa cottu ndey di zibile. Dama leen koy wan léegi. Yow munoo zibile. Xool leen mankaa la de, du gis ngeen ko laa katus mu ngi nii, numéro ma ngi nii, du gis ngeen ko. Xoolal, nee na ma tey nga ma bàyyi Rokhaya, bàyyi naa la, doo jóge ci ay problème ndax tu te crois hyper intelligent. Arrête de te justifier mal, c'est pas ton temps. Changer de vie pour ton bien. Bàyyil duul ngir Yàlla, soo tëddee di nga nelaw. Billaahi dama laa fan, sa scénario bi jub na torop, je te tends la main. Ba pare mooy ki ne Anna Diop GP bi mooy wax nii de, yéen a ngi gis moom mooy wax nii de, billaahi dama laa fan, sa scénario bi. Gis ngeen ne que j'avais même pas son numéro, elle m'a appelé. Kiné, damaa bëgg rek nga jël kaamir, du jullit nga, nga jàpp ba sell, jàppal ba sell. Kiné Diop, nga daal di toog, nga taal sa vidéo, nga fëgg sa loxo ci kaamir. Barki Seydina Muhammad, fëggal ma sa loxo ci kaamir, nga ne yow moomoo compte Umu Xayri, moomoo compte 16 anglais, moomoo compte Laf Cat. Barki Seydina Muhammad, boo waatee ci kaamir yow nga ne yow moomoo compte yooyu yëpp, boo ko moomee yal na la Yàlla toroxal. Ah Kiné, barki Seydina Muhammad, wallaay azim ma nangu, xaar leen ma. Yaa ngi dégg, damaa bëgg rek nga jël kaamir nga waat. Leer na wala leerul? Ma ne ko leer na wala leerul? Du gis ngeen ko, moom Kiné Anna Diop moo ma bind nii di wax. Ma ne ko moom moo ma bind nii di wax, ay waxam la de. Gis ngeen ko déjà, man yoruma woon sa numéro, yaa ngi nii. Déjà bu fekkonte ne yow nekkoo ci ginnaaw Roxu, meer nga, mag nga, di nga dem nga toog, nga jàpp, nga julli, nga bàyyi lépp. Mais vu que yow yaa nekk ci seen ginnaaw, da ngay ñëw fii nii di zibile. Waaye waxal ak sa digganteeg Yàlla, ndax yow sa ex jëkkër boolewu la. Kiné Anna Diop, waxal ndax sa ex jëkkër boolewu la, sa ex jëkkër la boole. Waa om sok nga amal problème, ñu dëgg sa ndey ci biir kaso bi. Yaa ngi dégg? Waaw kay, amaguma sa temps nag, may ma ba ma pare. Ma ne ko ci may ma ba ma pare, amaguma sa temps ndax duulkat nga. Je t'ai loupé très cher. Ma ne ko dama laa loupé sur toute la ligne, amoo benn classe, amoo fulla, amoo fayda, danga ñàkk classe, danga manqué. Ñu dem maam Yaasin jooya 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 jooy bay bëgg a dee, ne la soxna si setal ma, soxna si setal ma. Kiné Anna Diop, gis nga bi nga ma nee Rokhaya Dabatin na ma Yàlla àtteeg yow, Yàlla daf ñoo àtte bëccëgu ndar kaam. Xam na tax Yàlla dañoo àtte bëccëgu ndar kaam? Dangaa dem bind Roxu pour mu ñëw yàq ma, pour mu ñëw tuumaal ma, pour mu ñëw sosal ma. Mais vu que Roxu moom ngaaka la, daa ñëw daa di dem bind sama tur Facebook. Ngeen bind sama tur Facebook depuis 2 ans di créer seeni yëf. Man ñi ma nekkaloon Facebook xam nañ ne du ma ngaaka ci game bi. Su ma bëggoon a nekkaat Facebook et du ma indi sama vrai compte, damay dem créer moo compte, nouveau compte, compte boo xamante ne kenn du ma xam. Kin Aïssa moom bu bëggee setal deram dina ñëw def fii demande, parce que taal naa sama live, nit ñi partagé nañ ko. Su bëggee setal deram rek dina ñëw setal deram, bu ñëwul nag kooku affaire am la. Peut-être que dafa am lu muy nëbb, waaye man mii aw ma lu may nëbb. Nga daa di ñëw commencé di wax say wax. Man daal damaa bëgg lenn, man Kiné Anna Diop, je te défie. Du moomoo compte Laf Cat, moomoo compte Umu Xayri, moomoo compte 16 anglaise. Yow doo rus sax, magum jëmm bu toll ni yow nga jeexal topp benn xale bu ndaw di arsanewu ci moom ba dem ne dangaa jëli Rox. Waaye yéen ñaar laay boole jël leen. Ay waay, du mënumaa saaga ndax dañ maa tere saaga yi. Nee nañ ma ma wax li may wax, bañ a saaga ndax yooyu xaw ma ko, te dëgg la. Te dëgg la.
May leen ma ma ñëw mes amours. Kookan la? Kookan la? Kookan la? Yow la kan? Yow la kan?
Man la Birame.
Adama, kaay ubbil kii bunt bi. Jógal nga ubbi bunt bi laa wax. Nga daa di ñëw. Lenn laa bëgg yow Kiné Anna Diop. Je veux juste xam nga lan laa lay ñaan, ubbil bunt bi. Damay live sabaat bi ubbil. Xam nga lan laa lay ñaan, nga génn nga jàpp ba sell, nga jël sa kaamil nga toog nga ne moomoo compte Lafcat, moomoo compte Umu Xayri. Et que li ngeen di wax am ngeen ci preuve, et que li ngeen di wax yëpp man maa ko def. Damaa bëgg ki ne nga jàpp ba sell nga jël kaamir. Xam nga mag nga fi mu ngeen nii dee nga gën a jege ko dund, dootoo dund lu weesu yow li nga jot a dund. Damaa bëgg nga jël sa kaamir nga ne yow nga waat nga fëgg sa loxo ci kaamir nga ne moomoo compte Umu Xayri, moomoo compte Lafcat, moomoo compte 16 anglaise. Lii rek laa bëgg. Barke Seydina Mohamed. Nanu sama waa ji ba bàyyi rek ma yeggali amoore. Xam nga dañ maa ñaanoon ne ma bàyyil Roqaya bàyyil, ma ne bàyyi naa. Nga génnaan nga foog ne man damaa bàyyi. Man nee naa la bu ngeen taalee 20 heures, 21 heures ma taal tontu leen. Man damaa am jot, damaa am jot. Man maa leen ëpp jot aller retour, maa leen ëpp jot aller retour. Yow mii di ma bind naan ma Kin Aïssa def na demande, Kin Aïssa demande am ñëwul fii. Kin Aïssa bu dee da nga bëgg a setal sa yo koy dégg fa tubaar fa kàlla masha Allah day wér. Te man samay wax doful ba tax na nopp yi koy dégg ay noppi garmi la, du ay nopp naafiq. Damaa jàpp sama pare. Samay nopp du nopp du samay wax du waxi dof, du waxi naxa sa xundang, du waxi tan waxi no sense, waxi nit njaay la. Gis nga wax bu dofee nopp yi koy dégg day wër. Ma ne man su may arnaqué Aïda Gueye duma ko arnaqué 12 000 francs, ndax munul arnaqué moom ci dëkk dëkk bi ay meuble ak plus de 12 voitures, nit yi di ko wër di ko laayfal di ko waxal ay bal. Man ma koy arnaqué 12 000 francs te mu nekk ba Amérique, moom ak jëkkëram ñu arnaqué 12 oto. Ay da nga bëgg a wax jooju génnaat, ah day génnaat, day leer naññ, parce que man mii nee naa leen dawuma dara te j'ai tous les preuves. Capture ña nga ameloon problème mu oto yaag ña nga doon jox sama numéro. Ay waay man maa yàgg a baax. Barki Seydina Mouhamed. Ay dëggee xoolal, xaaral ma teg benn vocal. Ah bu ma teg, waaw wax nga dëgg, vocalu Aïda Gueye jotagul. Teg vocalu Aïda Gueye fii. Barki Seydina Mouhamed jotagul. Vocalu Aïda Gueye jotagul. Jël ay vocalu Aïda Gueye teg ko fii nii jotagul. Wax nga dëgg, bu ma yàkkamti du ma tegagum ay vocalam. Wax ngeen dëgg, du ma yàkkamteegum vocalu Aïda Gueye ba ma jot Aïda Gueye ba xam ndax moom moo ne man dama ko arnaqué 12 000 francs wala arnaqué wu ma ko. Ay nit di la cottal ci digg dëkk bi, yow Aïda Gueye taf la fu nekk ñu taf la fa, ku nekk génn. Kin Aïssa dafa ñëw na def demande ma jël ko. Kin may ma ma yeggale après ma ubbi sa micro, dégg nga ma chérie? May ma rek boo yéegee may ma après man tëjal sa micro, su ma yeggalee fii nii ma ubbi sa micro après ñu wax amoore. Nga daal di ñëw am sa problème ñu taf la fépp nga arnaqué ay oto. Adama s'il te Adama sa voix baa ngi feeñ ci sama live bi, waxal nànk. Yaa ngi dégg? Nga daal di ñëw nga ne danga am problème, say problème yow Aïda Gueye ñëpp taf la, àdduna bi yëpp taf la, nga arnaqué ay nit lu ëpp waaye 12 personnes yoo xam ne ay oto nga leen waroon a dugaloo oto bi. Aïda da nga daan jël di ma vocal man Rokhaya Dabatin naan ma dimbali ma rek nga vocal nga ne Aïda conteneur bi léegi mu yegg si léegi mu nangam, ma ne la si ay Aïda yaa may dugal ci lu nekk. Vocal yooyu noonu yëpp a ngi di benn boobu moom laa bëggoon a teg nii, mais sëgam nee nañ ma bu ma ko tegagum naa bàyyi ba dégganteeg yow, ndax man dama am ay kilifa. Naa bàyyi ba suba ba ma jot sa numéro ba dégganteeg yow ba mu leer ndax yow Aïda Gueye yow yaa ne dama laa arnaqué wala arnaqué wu ma, ma génne ndayu vocal yi kat ndeyam ci digg dëkk bi. Man maa leen gën a nekk Woyu gën leen a nekk kooba. Gis nga seen géemu kooba yooyu ngeen di géem, man du ngeen ma ci boole. Parce que ay caga yuy géem ak xale bu set wecc, ay defet rek ngeen ciy jëlee. Ku bu ngeen dugal ma réplique ko seen digg lëfal nday. Bàyyi naa saaga yi, duma saaga waat, waaye fallait que ma répondre leen rek ci loolu. Yéen a ngi dégg. Yow Aïda Gueye, nga ne dama laa arnaqué 12 000 francs. Kon kay xanaa dama leen naan Aïda waaw vocalise ba suba laa koy bàyyi. Suba damay liggéeyi nag, xam naa bu ngeen xëyee suba je vais travailler de 7 heures du matin à 21 heures. Mais gannaaw suba du ma liggéey, donc ce qui veut dire que bu ma wàccee suba à partir de 22 heures laay live. Bu leen toog gisoo leen ma rek ngeen ne damaa daw wala damaa rasu de, ma teel ko wax ndax ay duulkat ngeen, da ngeen di xëy naan daw na rasu na. Rokhaya Daba Tine daw na rasu na, waaye man du ma daw, du ma xof virgule, du ma daw yoota. Man kenn mënu ma xoqatal, kenn mënu ma fërëj fërëjee ci digg dëkk bi, fii laa dëkk. Kon dama lay naan ay da nga ne ma naam, ma ne la dóoral 5 millions ci table bi, waaye 12 000 francs ci ku nekk Amérique, dóor ay oto, dóor ay meuble, arnaqué ay nit. Dama lay naan ay da nga ne ma naam, ma ne la dóoral fii 12 millions ci table bi, wala nga dóor 3 millions, wala nga dóor 4 millions. Gis nga wax bu dofee nopp ya koy dégg day wër, nopp ya koy dégg day wër. Gis nga boo ma daan yónni ci say sëriñ yow Aïda, dama daan toog ak samay collègue. Gis nga bureau Mama Diagne sama yaay, fa laa doon dugg di wax ak yow ngir suturaal la. Nga wax expliquer ba pare, Mama Diagne dafa ma doon ay sama doom ji, yow ni nga mënee jàppale ni nga mënee naa, ma ne ko ay yaay, àdduna amul solo, àdduna amul solo, nañuy jàppalante. Man mën a jàppale nit, mën a sonn ci nit moo may dugal ci tuuxi duuna bu ne. Tuuxi duuna bu Rokhaya Daba Tine dugg rek, mën a sonn ci nit, mën a waxal nit lu bon, mën a defal, mën a sonn ci ay nitam, loolu rek moom moo koy dugal. Noq yu ko Tata Joor jëy noq nag moom la bëgg a fàtte noonu, waaye fii fàtte xaju fi, te fàtte du fi mës a am. Nee naa la fàtte xaju fi, dangaa dóor sa loxo ci miir bu bari pont. Man ba ngay del génn fii ba 2040 tey seytaane bu ma bind naan ma dangaa yem ak ñi toj leen seen cottu nday. Yéen buñ leen fi kaawoon wala ñu waxal leen ay bal ngeen génn setal seen der, ay naaféq ngeen laa wax. Bu ma kenn bind naan ma yemoo ak ñi wala bàyyil ñi sa nit, boo déggee dara balaa ngay ñëw di ko naan defee nii wala danga koy laaj ba pare diw mu ne naam nga ne ko coow li may dégg coowu lan la. 2 at ku ko toog ci sa ruq muñ nga, 2 at ku ko toog ci sa ruq dal nga. Kin Aïssa, ubbil sa micro, ubbil sa micro ma chérie, ubbil sa micro amore.
Salut chérie, comment ça va?
Je vais bien Kin, et toi tu vas bien?
Oui, ça va, alhamdulillah. En fait, li ma yëg moo parce que Rox dafa ne man maay yow, genre, je sais pas, xam nga sax la moo xew, jarul ma lay
Dëgg la, dëgg la, maa ngi woon ci live bi. Yow moment bi ngay wax sax man damaa jël sama beneen téléphone di enregistrer di reetaan naan donc Kin Aïssa mooy wax fii, Rokhaya Daba Tine moo ngi toog fi di def ay vocalam. Dëgg la, continuer la amore.
D'accord, loolu la moo tax man kay awma lu ma wax, dama yéegoon rek pour leeral seetatuma la.
Xam nga invité nga ma foofu, gis naa nga message ma, man gis naa sa message, maa ngi lay tooñ sax naan Kin Aïssa bu ma bindee di ma invité fii dinaa ko ñuus di la tooñaale, comprendre nga?
C'est que en fait Rox li mu wax sax moo kiiwul, yow nan ngay xulowee ak moom ba pare ngay yéeg panelam, c'est même pas logique.
Vraiment te moom daf ma bloqué, nee na bloqué wu ma mais daf ma bloqué. Gis nga amore, je vais te dire une chose.
Ah bon? Yàlla baax na.
Je vais te dire une chose. Man gis nga depuis le début, depuis bi ñuy jël, gis nga man nit capturé na la yow mi yónnee ma ko ne ma Rokhaya génnal ci li nga nekk, yaa ngi nii di attaqué ay nit, yaa ngi nii yaa yóbbul Maam Ndiaye fleur. Ma ne leen man maam bëgg naa ko de, wante duma doomu xaraam. Man su ma amee fleur xaalis bu may jox Maam Ndiaye mu naa ma ne ko dama koy jël ma dem jox ko sama yaay jee ak sama papa jee ñu ñaanal ma, ndax ñoom ñoo tax may daw di sonn. Man dawaluma sama bopp.
Dëgg dëgg.
Ma ne ko man nag mu ne ma ne ko damaa bëgg ngeen bàyyi ma.
Fleur boo xamante ne def na un an ñu koy coow ba tey, Yàlla baax na.
Def na 2 ans nga naan un an, 2023, 2023, mais dooméraam bu la topp bëgg la yàq munoo ci dara, day continuer di la yàq.
Takku suñu kaar 150 000. Capture kat yi bu leen fàtte capturer, na leer na ko ñëpp yëg, capturer leen.
Duñ ko capture de, parce que capture kat yi ci TikTok bi ay duulkat lañ, ay seytaane lañ, dañuy wut fu ñuy far ak fu ñu dul far. Capture kat yëpp a ko ragal, capture kat yëpp a ko ragal. Doo gis benn capture kat bu panelam yéeg bu capture wax jii nii dugal ko. Ba ñuy naan voix yi même voix la, ay ree dama jàpp parce que daf ma bloqué sama téléphone cousine moom laa jël teg ko. Gis nga Kin Aïssa, tu n'as pas à te justifier.
Te moom nee na bloqué wala de, loolu de la wax.
Barke Seydina Mohamed ak weeru kooru Yàlla bi, yal naa génn suba di liggéey, oto naar yi dëgg sama ndey ci digg tali bi ma tasaaroo.
De ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na.
Ah déedéet, parce que xam nga dane yow yaay man keneen ki Elena, xaw ma Elena mooy Rokhaya Daba Tine, ki ko nampal du fen, Rokhaya Daba Tine mooy Elena.
Waaw.
Mais yéen sénégalais yi du ngeen yeewu. Koo xamante ne duul na ne du ma infirmière, ma tegal ko ndeyu diplôme. Et man du ma infirmière, liggéey naa amitié. Du ma infirmière, liggéey naa clinique mag.
Duma infirmière, liggéey naa mat la bu Fawzeyni bu Touba. Duma infirmière, maa ngi Maroc bii nii di liggéey ci clinique bi gën a rëy ci Maroc. Xam nga sànq maa yéen a ngi jël sama kii naan ma xale bi, xale bi. Et xale bii du sama doom. Xale bii du sama doom, doomu benn malienne la, sama mag Satou, que je salue en passage, c'est une malienne. Sa maman, elle est malienne. Elle était hospitalisée chez nous suite à une opération et malheureusement la petite a perdu la vie. Xale bi yaayam da koo jël, barki Seydina Mohamed. Sa maman, elle m'a carrément dit: Rokhaya, depuis qu'on est hospitalisé ici, vu tout ce que tu as pu faire pour nous, notre conscience ne nous permet pas de quitter avec la petite. Te ay familles yu riche lañ, c'est des Maliennes, des familles qui sont bien aisées. Mënoon a répartir seen kooru doom, mais dañ ma ka fee bàyyil Maroc bii. Heure bu ma xëyee dem di ko ziyaare ji. Kon man xam ngeen ne du ma nit bu bon, du ma alafinti. Sama ñaari téléphone yëpp photo xale bee ci nekk, samay photo profil WhatsApp xale bee ci nekk. Nan laa mën a nekkee King Aïssa? Léegi da xam nga lan la bëggoon ma yéeg ci panel man maay doomeraam man. Man dinaa ñëw yéeg sa panelu duulkatu biram penda ngéeme boobu di am lu may wax ak yow. Yow man déjà avant ñuy am problème rek man yéegum du ma yéeg sa panel, say dagg-dagg bu ma ko rombee nii laa koy rombee. Li ngeen doon togg depuis 2 ans, xam nga lii togg ngeen ko depuis 2 at, yow ak Kiné Anna Diop. Ma ñëw ci même pas une fraction de seconde ma dëgg seen lëfal nday yéen ñaar ñëpp, wan leen ne du ngeen lëfal ndayam, du ngeen cottu ndayam. King Aïssa nag mi ngeen di yaal yaalee naan ko yaay Rokhaya Dabatin. Rokhaya Dabatin mooy King Aïssa, ngir gën ma taqal, ngir gën ma duulal, ngir ay plainte ñëwaat ci sama ndodd bi. Et man je dois plus rien du tout à qui que ce soit. Et dès demain je vais contacter mon avocat maître Amdinar Ndiaye. Képp ku ma gis nga taf ma, dinaa ko capture yónnee ko ko man ak yow ba fu mu yem neex nga génnee preuve. Nga génnee preuve nga ne man maay King Aïssa. Du ne ngeen King Aïssa mii nii man la. Ok, King Aïssa ñëw na. King, il faut que tu parles pour que ñu xam ne que c'est pas la même chose, parce que mën nañ ne man maay wax après fay micro bi waxaat. Damaa bëgg may wax di la jox di la tontu, parce que sinon boo noppee dañuy naan ah, c'est la même personne.
Kay wax
Mënoo xuloo yow dangaa
kay man en fait.
Yow tubaab nga.
En fait mënuma xuloo, moo tax ma noppi.
Ah, yaa yey noppi di, parce que nit mënul taal laay fam léegi nga yëg ci kaw panelam mu naan bàyyi leen ko, xel mi dafa nekk. Dama doon xaar laay.
Man déggoo ma ne man damaa jommi, affaire yi daf ma choqué. Man damaa yeewu rek dugg TikTok gis partage yi bari si man.
Déggal duulkat bi naan Dama daa yaa mën a toj sa cott ndey.
Rek vidéo yu bari
Nga ne Rox waxul ne King Aïssa mi mooy man. Nga ne Rox waxul ne King Rokhaya Dabatin, c'est la même chose.
Dama daa bulet. Rox bi ma ko ma messager si boppam la ma ne yaay kii ni ñu koy tuddatee sax, nu tuddati sax cher waa yaay Rokhaya Tine.
Yaay Rokhaya Dabatin, xam nga loolu la la wax, yaay Rokhaya Dabatin daa di ñëwaat.
Déggoo xanaa Rox damaa dugg si live bi mu ne Rokhaya Dabatin, après mu ne Elena. Léegi bi Elena yéegee nag mu xam ni duma Elena day duul, léegi nag mu changé version.
Duulkat la, duulkatu biram penda njéeme la. Te xam nga yow lan laa bëgg? Damaa bëgg am na ñaari nit yoo xamante ne dinaa la jox seen tur ci suuf. Ba muy live dañ maa bind, dañ maa message ne ma demal nga setal deru diw. Ma ne leen deru diw dinaa ko setal, waaye du ci live doomeraam jooju laa koy setalee.
Dëgg la kay, dëgg la, c'est vrai.
Du ci live doomeraam jooju foofu laay dem di setal turu King Aïssa bii gàcce national. Nga toog ay xale yu ndaw yoo xam mën nga leen a jur. Katt leen nday mooy tata Elumaawa, du tata Elumaawa seen nekku ci seen gat.
Elu mi ngeen may génne mi ngi ci suuf si commentaire yi.
Waaw, yow bii yow kii dafa tubaabe, xale bii dafa tubaabe.
Elu dugg
Du ne ngeen kii moom mooy Elu. Elu defal demande ma jël la ngir yàlla ak yonente bi. Parce que il est temps.
Waaw kay merci beaucoup Tata Elu.
Waaw Elu, partagé leen ma Elu live bi mu ñëw.
Non, Elu mi ngi si commentaire yi.
Elu defal demande bu dee yaa ngi ci commentaire yi. Elu loo lu mu bind ci kontam? Elu yéegal ngir yàlla.
Elu Maawa la si bind. Mooy xale bu jongama bi rek, teint noir bi.
Su ma koy gis di ko jël. Elu, ma ne ko Elu defal demande fa tubaar fa kàlla masha Allah, duul yi daa di jeex ci dëkk bi. Waaw, Elu ñëw na. Ma ne ko Elu ñëw na. Hey, li lool.
Waa léegi man problème bi lan moo ci sama yoon ba man ñi may woo naan.
Ah, nee nañ yaay King Aïssa. King Aïssa mooy Rokhaya
Man tamit problème bi lan moo si sama yoon moo ma jaaxal.
Waa attends, xaaral ma wax la ndaama, xaaral ma wax la lu tuuti rek lu ndaw, parce que man buñ ma si tuddee dañ ma see bëgg a tugg, parce que gëj nañ maa dégg.
Man ragaluma leen, lijjantiwuma leen.
Dëgg la.
Man bañ naa ko ba xale yi ba ñuy créer ko faux compte nekk ci ginnaaw ko.
Ñun ay saa waxal yow tamit balaa ñu naan dangaa tëj micro bi, Elo tëj micro bi bu Elo waxee nee ko dëgg la.
Ma ne man tamit de, man tamit de, déggoo leen ma de, man tamit de dañ maa gëj a dégg, xale yi dañ maa gëj a dégg ba ma gëj a publier sama compte yàgg na. Ma jékki saa
Non,
Nee na ñoo
rek
non, man je
bokk compte bi.
gis ñu jiñ ma ay Fatou Kiné Diop.
comprends. En fait, man je comprends juste pas parce que sànq dama toogoon dama toogoon
Yàlla baax na.
Daggkat yi daggal leen ma lii.
ak samay xarit di ndoggu, ñu envoyé ma live Rox ne ma xale yaa ngi fay nekk ci commentaire yi di la jaxaseeg Rox, naan Rox elu mooy kii, mooy mu ci mooy kii, xaw ma mooy nuñ koy lan.
Roqaya Dabatin.
Voilà. Du coup dégg naa Rox après kii na sax moo ne ma tontu na Rox, moo Rox tontu na leen, nee na leen xam naa elu de moo ñaaw yaay, lu ñëw rek ngeen boole ko ci man.
Waaw, baax na.
Yéen bu da ngeen ba ngeen ma xamul ba léegi dootoo leen ma xamante. Man yéen xam ngeen ne man dara safuma. Li palmaan li li li
Vraiment.
Maa la wax lii, jéegu ba yab.
li li sëlëm ñooy man sanguma. Yéen xam ngeen ne bu ma amee lu may war a wax, man bañ naa ko ba bu may taal live du ma taal live di aj ay loxo ci kaw, wala du ma taal live di leen wan ay pot de fleur wala dara.
Maa la wax lii, ëpp na.
Man bu may taal live damay ñëw taal sama live, sañse ba jekk, sol lu ma takk sama perruque bu baax, jàkkaarloog yéen, wax leen li ma leen di wax, parce que man ragalu ma leen, tiitu ma leen, faalewu ma leen.
Yaay jeeg bi, yaay jeeg bi.
Dëgg la.
Yéen loolu xam ngeen ko. Kon à quel moment ngeen di wax seeni wax ñëw di ma ci boole, di ma duulal, naan ma ay elu la xaw ma lan.
Maa la wax lii ñaw.
Man elu ak lan ak coow le ba muy coow, man dama see bokk. Bu ngeen amee seen coow, coow leen ko seen coow te bañ ma ci génne, baleen ma, sama yoon nekku ci. Man bu ngeen di def seeni wax wala ngeen di wax seeni wax, damay toog fi may toog.
Waaw, nañ la ci keccet nag.
Man bañ naa ko ba aw ma faux compte, ñëpp xam nañ ko. Compte bu may live bu may dugg, damay duggee sama vrai compte, te ku may saaga dama lay saaga ak sama vrai compte.
Maa la wax lii. Dëgg la.
Kon xam nga kooku ku ñuy tooñ wala ku ne maa ngi nii, ku ñuy tooñ du ko wax dëmm, du ko wax borom ñaari tur yi du ko wax. Man maa ngi nii bu may dugg ci compte wala bu may dem ci live nit, damay dugg ak sama vrai compte.
Waaw waaw. Yaa ngi nii toog. Luy loolu.
Aw ma sax compte fake. Compte fake yi nit ñi di bind aw ma ko. Man sama benn compte bañ nañ ko ba xola defoon nañ ma ko fi laajal Queen Aïcha ngi nii, coow am, ñoom Rimous di ma taf matin midi soir un mois, ñi dem yóbbu fa sama tur naan ilu mooy reen.
Maa la wax lii lu leer.
Xam nga luñ def? Yàlla moo ma àtteeg ñoom. Dama leen ko waxal ne leen barki Seydina Muhammad balaa weer bi di dee Yàlla dina ma àtteeg ñoom. Xam nga luñ def?
Yàlla atte na ma ak ñoom de. Tey de Yàlla dama atte ak ñoom bëccëgu ndar
Xam nga luñ def?
Maa la
Xam nga luñ def?
kaam ndax
wax lii, àtte na la.
Xam nga luñ def?
dañoo ñëw ne Elu mooy Kin Aysa, Kin Aysa mooy Roqaya Dabatin.
Queen Aïcha, Queen ni ñu koy xatee, ren moo ñëw sama live ubbi micro comme ni ngeen def nii. Ren ñëw sama live ubbi micro, ma ubbi micro, ma taal sama live, moom mu taal, ma taal sama caméra, moom taalu caméra am, ñu wax li may wax, ñu koy dégg di koy def.
Waaw waaw.
Man seen problème, seen problème la, réglé leen ko seen biir te bu ma ci benn te bu ma ci.
Queen Aïcha, Rox dalaa bëggoon yàq, duma ko weddi de, mais man li ma jaaxal man Rox man lan laa ko def, man looloo ma jaaxal ba tey.
Defoo ko dara de. Xoolal, defoo ko dara. Xam nga lan la? Maanaam dañuy asarne wu ci man te gis nañ ne ka yow yaa ngi ci Facebook, yaa ngi ci TikTok bi, dégg nga, di doon dugal say kaa di def say yëf. Léegi nag bu ñu nee Kin Aysa moom mooy Roqaya Dabatin, nee na tuuti ubbil sa micro bi gaaw, réseau bi bu mu daw balaa ñu naan mana ubbil. Ma ne ko ubbil na réseau bi taxaw nag, wutal fa am réseau.
Yow man maa ngi wàcc, c'était juste pour dire
Waa Elu, yow leeral nga sama waa ji, mën ngaa wàcc fa tubaar fa kàlla masha Allah.
ok.
Ma ne ko jéeg bi ci ruq bi di ko dëbb ba mu mokk, wàccal neen ne tuuti. Waaw waaw. Ma ne ko kon leer na. Victoire, man gis nga man damaa nekk doomi gor, nekk doomi garmi, xajuma ci gàcce, xajuma ci ay fen, xajuma ci ay duul. Nee naa leen xale bu ndaw laax. Man da ngeen may duulal bëccëgu ndar kàmb. Ma dem jàpp ba sell, daa di julli ñaari ràkka, jàkkaarloog borom bi subxanahu wa taala. Yàlla suñu borom tàllal ko samay loxo ne ko borom bi subxanahu wa taala, mu ne ma ne ko wax jii damaa bëgg balaa may tëdd ci lal mu leer naññ. Nga dem nga ñëwaat nga ne diplôme bi dañ koo falsifié, duul say duul. Xale bu commentaire ne la arrêté lii diplôme la, nga daal di koy muté, daal di bloqué commentaire am. Ñëw ne man maay Kin Aysa, Kin Aysa mooy Roqaya Dabatin, ñoom ñaar ñoo bokk compte bi. Man manqué naa wala matadinaa ba génn ci ay problème di ñëw di naan damay dugalaat sama bopp ci ay problème. Wax bu dofee nopp ya koy dégg day wër. Gis nga man bu ma bëggoon a nekkaat ci Facebook bii wala ma bëgg duggaat ci affaire Facebook bii, wax dëgg fa Yàlla, barki Seydina Mohamed, dinaa ci nekk ba bàyyil sama bopp te mbindaa fondu xamaat ne kii man la. Parce que man nekkuma ci yooyu, seen yooyu noonu nekkuma ci. Ma ne ko ci seen yoonu yooyu noonu ngeen nekk, nekkuma ci. Allo? Non non, Aïda dugaluma benn vocalam, dugaluma vocalam de, damay xaar ba suba parce que suba damay liggéey. Damaa bëgg bàyyi bu ma liggéey jee ba wàcc, su ma wàccee après ma woo ko. Su ma ko woowee man ak moom mu bu fekkente ne nanguwul a ñëw yéeg ci live bi wax ndax dama ko arnaqué wala arnaqué wu ma ko, su boobaa ma teg ay vocalam, teg ay vocalu bàjjanam, teg lépp bi problème mam bi commencé ba tey. Parce que man sama duulkat du yendu ci ker, man ma yendu ci naaj bi. Man ku ma duulal midi ma génn setal sama dar 13 heures. Waa baax na, waa amul. Non non, du ma dugal ay vocalam.
Fi mu ne nii xam nga suba damay dem liggéey. Waaw, fa tubaar fa kàlla masala. Bu subaa nag damay daal di sol sama blouse rek, sañ sa ba jekk, ndax damaa rafet nag. Ma ne ko damay sañ sa fa tubaar fa kàlla masala ba jekk, daal di dem liggéeyi. Su ma liggéeyee Casamance, je tape ma main. Yow, je vais couper ta main même. Rox na ma jamais si rox ma je coupe sa main. Ma ne ko ajaratu Kin Aysa yéeg na, ajaratu Elumaawo yéeg na. Ah, du danga ne woon man maay Kin Aysa? Kin Aysa mooy Roqaya. Nga message Kin Aysa ne ko yow yaay Roqaya Dabatin. Yéen a moom compte bi, yéen a bokk compte bi. Ah waa xale yi tëppatal leen ma, tëppatal leen ma, xëppatal.